Maître Aïssata Tall Sall bi jiite groupe parlementaire Takku Wallu joxe woon na ko ngir ñu neenal bureau Assemblée nationale. Ci conseil des ministres, ñu ne déclaration de politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko dina ko amal vendredi 27 décembre. Ñetti ministère ne woon tey ci kanamu commission des finances et du budget bu Assemblée nationale, ñu natal leen nag seen koppar, 65 milliards pour ministère éducation nationale. Gis nañ ne nag projet de budget bu ministère de l'environnement ak transition écologique yokku na. Artisanat ak tourisme ñu boole leen 14 milliards. Réseau des élus locaux du Sénégal, REEL, ñoom nee nañ fu mu toll nii ànduñu ak ki nekkoon seen vice président Barthélémy Dias, ndaxte daanaka moom seen association bi soxalu ko woon. Exploitation gaz GTA bi Sénégal bokk ak Mauritanie, dañ ko reporté, dañ ko dàq ba 2025. BP ni mu koy expliqué ne dafa am ay jafe-jafe technique. Makumba Bey.
Balaa at mii ñu nekk di jeex la gaz bi waroon na tàmbali di génn ca teen ba nekk GTA, ñu bokk ko ak waa Gànnaar, BP yor ko. Waaye loolu dàqati nañ ko, le Jeune Afrique wax, ba ci 6 weer yu njëkk yi ci atum 2025. Li journal bi wax ni moo tax nag ñu dàq ko mooy ay jafe-jafe technique yoo xam ne jànkonte nañu ak moom, ndax projet bi liggéey bi yombul muy GTA. Loolu la waa BP wax Jeune Afrique ci article bi. Amaatagul benn date boo xam ne nag jàpp nañ ko mu war a doon app bu bees, ndax keneen ki ñuy jox kàddu ci article bi di ab Sénégalais bu xam dara ci mbir mi, nee na ñi ngi déglu fi mu ne nii waa BP ngir ñu wax leen kañ la ñuy tàmbali GTA, gaz bi di génn. Ci njalbeenu weeru novembre nag, secrétaire général du ministère du pétrole waxoon na ca Abu Dhabi, ndaje mu fa amoon tudd ADIPEC, di ab conférence bu ñuy waxtaane wàllu pétrole ak gaz, ni Sénégal mi ngi xaar gaz bu njëkk bi balaa atum 2024 bee jeex. Ki yore wàllu jokkoo gi ca BP nag woo nañ ko, waaye moom nee na ay xabaari Jeune Afrique du ko commenté. Bu mooyee tardement bu bees boobu nag, Jeune Afrique dolli na ci ni BP buggul sax léegi def deuxième phase bu GTA, ndax dafa nekk projet boo xamante ne nii xaalis bu bëri da ciy dem, te liñ ci yaakaaroon boo moytuwul dootu ci génne. Waaye ñoom waa BP ñi ngi dalal xel yi di wax ni nag ñi ngi def lu ñu mën fi mu ne nii ngir mën a tàmbali première phase bi ci teenu gaz boobu di GTA, nga xam ne waroon naa tàmbali ca fañ ko njëkkoon a jàpp ci atum 2022.
Jërëjëf Makumba Bey. Ñu jeexale xibaar yi ak tàggat yaram. Souleymane Diallo mi fësal listu 21 joueurs CHAN bi nag, match aller yi ñu war ko tàmbali le 22.
Car rapide jàkkaarloo ak université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Amadou Thiam di ab chauffeur car rapide mi ngi naxarlu ni leen di policiers yi di sonale ci kaw tali bi.
Maanaam oto yi li leen jàpp dafa metti, dañuy jàpp chauffeur yi, dañuy defeere. Man mi ñu defaroon si laa bokk, defuñ dara, dañuy liggéey pour yóbbu suñu kër. Instant yi nii njàpp yi tamit dafa bari quoi, foo taxaw tam ñu jàpp la, mënoo xam daal gars yi li ñu bëgg. Instant yi da ngay jël nombre sax ñu jàpp la, dafoo waxoo, dafoo dara, lu ngay liggéey jàpp sa njàmbur. Noonu lañu ma def. Instant damaa jàpp, ma jël waaj ba léegi waxut ak man, damaa jàpp ne ma booy droite nga wàcc client yi, ma droite wàcc client yi, bu ma demee seen passe yow dañ lay defeere.
Boo jëndee carburant bëgg a génne versement oto bi, bëgg a dépasse ci yow, def sa dépasse sax boo mooy da nga koy day taxaw, day càng.
Ñu fekk ko ci biir bile car rapide. Cheikh Diagne di ab client mi ngi sàkku ci dawalkatu oto yi ñu daal di wut ay kayit yu wóor.
Samp yi du yoon bu fekkente ne dafa am ay pièces yu ñu leen di laaj à fournir, teel leen ko communiquer, su ko defee kenn ku si ne yor ko. Waaw, bu boobaa xëy na samp bi dina wàññeekoo ak yooyu. Samp bi du yoon, ndax tey jii nii bu ñu amoon pièces yi ñuy laaj bi yëpp yëpp, xam nga normalement bu ñëwee du ñu joxe dara, boo joxee pièces rek dañ lay bàyyi nga def loolu la.
Chauffeur car rapide yi ñu fekk ci bile bërëb nag ñu ngi woo njiit ñu daal di def lépp ba jeexal coono bi ñuy jànkonteel ci kaw tali bi, lu ko mooy dinañu dabaliwaat bile grève.
Jaajëf Idi Sow. Ñu wax ci cherté aliment yi nga xam si kon moom la ñuy jox njanaaw yi ca département bu Dagana. Ab visite boo xam si kon directeur agence nationale aquaculture doon na ko fa amal, daal di nay wax nag ci usine boo xam si kon dina mën a defar ay aliments boo xam dinañ ko defar foofee ca Boxol, nekkee ca boobule gox. Su ko defee lépp dina daal di mën a saafarawu. Docteur Samba Ka ak Mamadou Diagne.
Waaw, aquaculture Sénégal dafa amoon ñaari gàllankoor yu mag. Gën a am solo moo nekkoon approvisionnement en alevin, mooy doomu jën yi, bébé yi, ak aussi aliment bi. Ci wàllu aliment bi, maa ngi koy wax sànq, ma ne la ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo, ñu ngi ciy liggéey ak NMA Sanders. Ñu ngi war a jël sax suñ benn usine bu nekk fii Boxol pour commencer travaux électricité yi rek ñoo desoon. Donc yaakaar pare na, yaakaar naa mardi suba bi la ñu war a def réception bi ak waa Sénélec pour mën a commencer. Defoon nañ seen i test yëpp ba pare, matière première yaa ngi tege, donc pour mën a commencer fabriquer aliment foofu noonu. Te yaakaar naa ne bu ñu commencé fabriquer aliment foofu noonu, dina wàññi bu baax njëkk yi nga xam ne moom lañ doon jëndee aliment bi, te loolu dina jàppale ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci mbal wàllu béyum jën bi. Donc loolu moom yàggatul.
Côté alevin yi aussi ñu ngi ciy liggéey, am nañ ci ay projet, am nañ benn projet bu ñuy liggéey ak ay partenaires pour que ñu mën a fexe région bu nekk ci Sénégal am benn écloserie. Ñu ngi ciy liggéey bu baax parce que projet la boo xam ne dañ ci appliqué woon, ñu bëri appliqué ci de juróom ñoo ci des, te juróom yooyu ñun bokk nañ ci, te bëgg nañ nag bokk ci ñi nga xam ne dañ leen financé, donc ñu ngi ci loolu.
Ñu daaneele ak 70 ndaw yi nga xam si kon ci 30 commune yu nekk ci Sénégal la ñu bokk, daan nañ leen di tàggat nag ci gestion collectivité des collectivités territoriales. Su ko defee nag jafe-jafe bi nu am ci wàllu ressources humaines ñu daal di koy mën a matale ci biir maire yi. Programme la boo xam si kon programme national de développement local ñoo ko daal di initier. Secrétaire exécutif bi Papa Alioune Koné ak Youssouf Bodian.
Tey dañoo daje woon fii ak waa Tataan pour doon jox ay raaya ay xale yoo xam ne dañ leen a jëlee ci gox goxaat yi nekk Sénégal yëpp. Ku ne PNDL na développement local, waaye ku ne développement local ñu ne léegi dañoo war a am ay ressources humaines de qualité. Ñu ne ressources humaines de qualité yooyu nu ñu ko mën a amee mooy fexe ba gox goxaat yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal yëpp ñu ut ay ndaw yoo xam ne ñoom fa dëkk, ñu jox leen xam-xam, ay jumtuwaay yoo xam ne moom la ñuy yittewoo ngir lépp lu nga xam ne soxla nañ ko pour mu gën a mën a doxal seeni nekkin ñu def ko. Moo taxoon nag ak Taataan PNDL depuis daaw ñu signé woon benn partenariat boo xam ne ay xaleel dañ daan jóge ci dëkk yëpp ñëw ñu daan lay former. Xaleel yooyu nag bi ñu leen former, ñu ngi leen former ci lépp li nga xam ne moo mën a doxal suñu gox-goxaat yi. Parce que ñun dañoo remarqué ne suñu municipalité ñaare dafay manqué ay ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci loo xam ne dafa mën a doxal municipalité bi. Moo tax ak Taataan mi nga xam ne yàgg na liggéey ak PNDL, ñu dem ci dëkk bu nekk, région bu nekk, jël fa ñaari xaleel ñu leen di tàggat. Boo xoolee équipe bi nga xam ne ñoo nekk Taataan, ñu am ay 40 ans voire 30 ans d'expérience. Ñooñu noonu lañ boole xale yooyu ngir ñu mën leen jox jumtuwaay yooyu ngir buñ dollee seen gox-goxaat daal di mën a porter li ñuy wax l'animation de la décentralisation. Parce que tey boo xoolee bi décentralisation amee ba pare, ñu teg les infrastructures qu'il faut, teg ce qu'il faut, dafa des animation. Am na ay xale yoo xam ne naam pareeguñ formation sax, waaye seeni mairie jël na leen. Boo xoolee Jembere, ñoom jël nañ ñeenti xale yi nga xam ne ñoo fa jóge woon, ba tey ñoom ñoo yor liggéey ba nga xam ne mooy ca mairie ba. Mooy wane rek ne léegi tey lii buñ ko continuer fi ñu jëm dina baax.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbaleeg football.
Football ak éliminatoire CHAN 2025 boobu yi ñuy daal di dellu si, ndax kii di Souleymane Diallo daal dinay amal li nga xam ne moom moo di liste bu toll ci 21 joueur yoo xam ne ñoom ñooy daal di dem foofee ca Monrovia ca Libéria, amal fa li nga xam ne ni moom moo di manche aller bi. Ci boobi liste nag am na ci ñoo xam ni ay champion en titre lañu, waaye itamit am na ci ñoo xamee ni ñu ku ci mel ni Malang Sané bu des Sports, moom jàpp na ni am na ñeneen ñu mu fi doon xaar, waaye gëm na ni bile groupe itamit mënees naa dem foofi ca Monrovia am fa lii di résultat bu positif. Mënees nañu ko teewlu ci rajo Futurs Médias.
Liste bi bi mu génnee ci léegi amoon naa ci jàqare parce que gisuñu ki nga xam ne mooy Cheikh Lo Ndoye. Cheikh Lo Ndoye bi nga xam ne mooy góolu Jaraaf, ñu woon ko ñaari yoon ci équipe nationale bi ak Pape Thiaw. Tey jii Cheikh Lo Ndoye, expérience am ak Coupe CAF bi muy joué ak début de saison bi joué, xel doon na xalaat mu bokk ci liste. Ku ci mel ni aussi Adama Wade, muy défenseur central bu nekk Jaraaf, gisuñu ko ci liste bi. Bi mu jógee Zimbabwe, Botswana joué match bi, doon nañu ko xaar mu gis ko ci liste bi. Maintenant mu nekk ñaari absence yoo xam ne man jaaxal dama. Beneen absence bi ma jaaxal mooy cette absence d'arrière droit, parce que tey jii doon na woo Cheikh Sarr bu Tëngéej, doon na woo Pape Fara Gaye bu Tëngéej, doon na woo Alioune Dione bu Walidane. Gisuma ci liste bi benn arrière droit, gis naa ci arrière gauche ku mel ni Layu Samb, ku mel ni Modou Seye Ndiaye. Maintenant absence arrière droit bi mën na ma tiital, mais gis gëm naa ne da koy compenser ak li nga xam ne mooy arrière central AGEL bi, ki nga xam ne mooy Mamadou Touré Youga, peut-être moom la bëgg a jouer à droite, moo tax mu andi ko foofu. Mais loolu doon na ma jaaxal trop trop trop, cette présence d'arrière droit. Maintenant liste boo xam ne la ci yeneen lignes yi mën nañ ci am ay satisfaction.
Justement, ak satisfaction yooyu ak manquant yooyu nga wax tey, groupe 25 jours bi, ndax jàpp nga ni xarañ na pour génn ci double confrontation bi?
Mën nañ jàpp ne xarañ na parce que milieu terrain bi nga xam ne waa ji Souleymane convoqué no mooy meilleur milieu terrain présentement du Sénégal, parce que milieu terrain bu am Ben Makhaba, milieu terrain bu am Issa Kane bu Casa Sports, milieu terrain bu am Cheikh Thiam nekk champion d'Afrique UFOA U20, milieu terrain bu am Serigne Mokhtar Keita nekk champion d'Afrique CHAN ak Pape Thiaw, milieu terrain bu am ki nga xam ne mooy Matar Niang bu Tëngéej. Donc loolu xel day dal. Attaque bi aussi di nga fa fekk Paoletta Mangone Ndiaye. Maintenant nouveauté bi mooy Mandione Mbaye bu AGEL ak ki nga xam ne mooy Oumar Ba bi nga xam ne li muy joué Gorée bëriwul. Maintenant l'un dans l'autre dañ leen di gën a wóolu rek, jàpp ne mën nañ dem Libéria jël fa li nga xam ne mooy 3 points yi pour préparer la qualification.
Mu nga ko mënees nañu des ba tey ci lool yi nga xamee ni kon moo di boobi groupe kii di Youssouf Bodian, moom lañ doon li ñu daanele foofu lay daal di tàmbale, moo di ñi nga xam ne doon nañu ay champion en titre ci boobi CHAN ci atum 2023. Waaye itamit moom jot naa wàññi yenn ci ay joueurs yi nga xamee ni ñu ngi leen doon xaar ci bile liste bu Souleymane Diallo, ñu ànd ceeg moom.
Bokk na ci lu gën a fës mooy ñàkk teew ki dàq dugal jamono yi ci Ligue 1 bu Sénégal, am ñeenti but ci ñaari match mu jongante, Ibrahima Seck nekk ca US Gorée te ñu woon ko ci lu yàggul ci équipe A bi, jamono yi muy bitim réew ngir def ay test. Noonu tamit la demee ci arrière droit bu Jaraaf di Abdou Aziz Diop, moom mi ñu woon tamit ci équipe A bi lu yàggul. Ki mu mbokkal club di gardien bu Jaraaf di Cheikh Lo Ndoye, moom it woowunu ko, donte sax woo nañ ko ñaari yoon ci match yu mujj équipe nationale A bu Sénégal. Ci poste gardien yi, sélectionneur bii di Souleymane Diallo daal di tànn Marc Philippe Diouf nekk ca Teungueth FC, Amar Fall AS Pikine ak Pape Abdoulaye Dieng mi nekk Linguère. Ki nekkoon gardien bu Dakar Sacré-Cœur, moom sax bokkoon na ci équipe bu Sénégal ñoon CHAN bi ci atum 2023. Ànd ci ak Serigne Mokhtar Keita nekk jamono yi attaquant bu Jaraaf, moom it woo nañ ko. Jaraaf bu Ndakaaru sax moo ëpp ay joueurs yu ñu woo, toll ci ñeent. Bokk na ci ñoom Almami Mateo Fall, am ndorteel bu baax ci saison bi, dugal ñetti but, bokk sax ci top 5 ñi dàq dugal ci championnat bi ren. Ñu gis tamit ci liste bi ay ndaw ku ci mel ni Serigne Fallou Diouf, défenseur bu Génération Foot, nekk champion d'Afrique ci moins de 17 ans yi. Ñu gis ci tamit Ibrahima Dian di Pauleta, di attaquant bu AS Pikine, moom mi gagné ren ak Sénégal tournoi UFOA zone A bu moins de 20 ans yi. Joueurs yu convoqué yëpp ñu ngi bokk ci ay club yu Ligue 1. Équipe nationale locale bi ci jeudi bi lay bàyyeekoo Ndakaaru ngir dem ca Monrovia. Sénégal kon di fa daje le 22 ak Libéria, di équipe boo xamante ni ñoo leen éliminé woon ci atum 2022 ngir qualifié wu ci CHAN bi ca Algérie. Ci ginnaaw sa ñu gagné ko di gulet ci atum 2023.
Youssouf Bodian ci leeral ci boobi liste toll ci 21 joueurs. Kon nga xamee ni comme ni mu ko waxee, ñëpp ci championnat local bi fii la ñu daal di jógee. Ci noonu itam lay daal di daanele ak boobi jogante nga xamee ne manche aller bi 22 décembre lay daal di doon foofee ca Monrovia ca Libéria. Li nga xamee ni moom moo di 28 décembre, manche retour bi ñu daal di koy amal fii ci stade Maître Abdoulaye Wade. Ñu daal di des ci football ba tey, wutili ji fi nga xamee ni kon moom moo di foofee ca Saint-Louis, ca Richard Toll, nga xamee ni 22 fan jëm 30 fan ci weeru décembre bi daañu amal li nga xam ni moom moo di wàllum nawetaan foofee ci boobi gaxu ak phase régionale bi le. Nga xamee ni bu ñu sukkandikoo ci Mar Fall Diagne di président ORCAV bu Saint-Louis, moom jàpp na ni lépp noppi na, lépp sont na ngir ñu daal di wëyal boobi compétition, daal di koy tàmbali. Waaye nag coow li jamono ji moo di amuñu benn parrain boo xamee ne mënees nañu ko wekk bile compétition, donte nag daañu demal seenu bopp ak koppar yi nga xamee ni am nañu ko jamono ji, maanaam moyen yi ñu amee gum jamono ji. Mënees nañu ko teewlu moom Mar Fall Diagne, président ORCAV bu Saint-Louis, mi ngi woon ci micro Mamadou Diagne.
Non, phase régionale yi ci la, c'est à partir du 22 au 30. Donc les compétitions vont démarrer le 29, le 22, inchallah, à Richard Toll et à Dagana. Il y aura trois matchs à Richard Toll, benn match à Dagana. Maintenant, les huitièmes, c'est du 22 au 23. Les quarts du 25 au 26. Les demi à partir du 28 et la finale le 30, inchallah.
Quels sont yëpp yemb na?
Non, lépp yomb na moom. Suñ problème kay mooy amuñu parrain. Mais on va essayer de jongler avec les moyens du bord. Comme nu ko règlement wax si ñun, il faut récompenser selon les moyens. Dinañ si jéem def suñ kéemtalaay kattan bu mu nekk une phase yi nga xam day nekk une réussite totale pour le département de Dagana.
Mu doonoon Mar Fall Diagne, président ORCAV bu Saint-Louis, ci wàccaayu phase régionale googi 22 décembre jëm 30 décembre, nga xam ne kon noppi nañ ci li nga xam ne moom di wàccaaye. Waaye jamono ji jamonoy parrain la ñu am ak képp ku leen mën a gunge ci boobi compétition. Ñu daal di wëyal boobi discipline di football, tàbbi ca bitim réew, nga xam ni ñoom ñu ngi fay amal match yu am solo jamono ji. Bokk na ca France, nga xam ni ñoom ñu ngi daal di tàmbali lii di 16eelu bëccëg bi ca stade Louis II. Monaco ak Lamine Camara mi titulaire jamono ji ñoo ngay jongante ak Paris Saint-Germain. Daanaka 25 simili moom moo ci daal di des. 2-2 la ñu defagum jamono ji ñuy wax ak yéen.
Ca Espagne itam ñu ngi wëyal lii di 13e journée bi. Ñu jàpp ne Espagnol moom ma nga jiital ki nga xam ne moom moo di Valence 1 bal ci dara. Ñu nga ca mi-temps bi naka noonu ci diggante Villarreal ak Vallecano bu Pathé Ciss, 1-1 la ñu defagum. Ca Angleterre ñoom championnat dañu ko daal di xaarandi ba week-end bi, ndax jamono ji ñu ngi ci quart de finale lii di League Cup bi. Ñu jàpp Arsenal mi mujj daan Crystal Palace ak ki nga xamee ni Crystal Palace boobu yi nga xamee ni kii di Ismaïla Sarr ma nga ca woon doon titulaire, waaye nag dañ leen mujj daan 3 bal ci 2. Newcastle ci borom duma Brentford 3 bal ci dara. Liverpool moom fekki Southampton daan ko 2 bal ci 1. Ca Italie tamit coupe moom lañ doon woyal di Coppa Italia di ci huitième de finale yi, Atalanta Bergame amal doxantu ci digganteem ak Cesena mi mu daal di daan 6 bal ci 1. Jamono ji ñuy wax ak yéen, AS Roma ma nga jiital ki nga xam ne moom moo di Sampdoria 3 bal ci 1. Waaye la fës ca bitim réew ci ngoon da di woon finalu coupe intercontinentale bi nga xam ne ni Real Madrid mu ngi ko doon jongante ak ñii di Pachuca, di club boo xam ne foofii ca Mexique la daal di féete. Waaye nag daanaka benn voyage la ñu ko daal di mujj def ci boobi final, ndax 3 bal ci dara moom la ñu daan ki nga xam ne moom moo di Pachuca boobu ak kii di Kylian Mbappé ak Vinicius ak Rodrigo mi nga xam ne ñoom ñett ñëpp ñoo daal di séddoo yooyu bi.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Ibrahima Diame.
Jërë ngeen jëf. Juan Branco ñu daal di koy tuumal mbirum viol. Xibaar bi nag mu ngi ci xeetu njëkk Seneweb. Avocat franco espagnol bile ñu ngi koy tuumal ni dafa sàkku ay xale yu jigéen ba xale yu jigéen yooyee ñoom ñoo wax mbir mi journal français Libération yi nga xamante ne site d'information sénégalais bi ci moom la ko jëlee. Ba tey ci wàllu yoon, Seneweb ñëwaat ci arrestation homme d'affaires doomu Sénégal bi di Doro Gaye. Bu ñu sukkandikoo ci sunu naataango di Doudou Diop ndekk Seneweb, procédure d'extradition bi nag tàmbali nañ ko ci sàkku ki nga xamante ne moom mooy juge du troisième cabinet. Moom Doro Gaye ñu ngi ko topp ndax mbirum escroquerie dem ci wàllu suuf bu toll kon ci milliard ak 200 million bi nga xamante ne war na ko fay ki di Zakourlahi Sow. Jamono joojule waa Sénégal yokk ci ne daanaka dawam boobule jeex na. Wax léegi ci mbirum affaire Barthélémy Dias ak mairie bu Ndakaaru. Loolu nag continuer di bëri coow ndax maire bu Ndakaaru bi nga xamante ne préfet moo ko déclaré démissionnaire, moom ba tey bàyyul. IGFM di ñu xamal ne mu ngi bëggoon a amal lii di kon janok taskatu xibaar yi ci hôtel bu ville bu Ndakaaru, waaye mojul antu. Teewul nag moom Barthélémy Dias wax na ay dëggam. Bu ñu sukkandikoo ci IGFM ba tey, moom Barthélémy Dias nee na tey nag gëm na ne Sénégal dictature dëgg, jaay doole rek lañ fi bëgg a saxal ak police bu nga xamante ne mu ngi génne ay information yu dégguwul. Wax ci mbirum jégu statue Lat Dior bi nga xamante ne njiitu réew mi moo ko inauguré ci lu yàggul dara. Bu ñu sukkandikoo ci IGFM, loolu nag andi na coow ba tax maire bu Thiès daal dinay andi weddi ci 70 millions yi ñu wax ne moom la jar. Moom Babacar Diop di xamle ne nag statue boobule mu ngi jar 44 millions. Ñu sukkandikoo ci waa IGFM. Wax ci xibaaru bitim réew, dem ba ci réewum France. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, ki fi nekkoon njiitu réewum France di Nicolas Sarkozy nag moom dañ ko daal di condamné définitivement 3 at yu nga xamante ne benn at bi dana ko tëdd kaso, mu aju nag ci mbirum écoute téléphonique yi. Sanction boobu nag ñëw ci jamono joo xamante ne ñu ngi waaj a ubbi beneen procès bu lalu ci kaw njiitu réew ba woon di Nicolas Sarkozy ba tey, ndax bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, soupçon de financement libyen yi ñu ko doon tuumal ci campagne présidentielle 2007, procès bi daañu ko ubbi 6 fan ci weeru janvier bi ñu dégmal.